Ci boobu lay liste.
Bon, xam nga, fan yële ñu génn ci ginnaaw, un certain kii Gadiaga, damay fàtte tur bi tamit, nekk ci plateau.
Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga dafa wax lu am solo, muy un consensus sur le faux bi nga xamante ne ñun dañ ci toog. Xam nga, dañ ci toog ne duñ ci jóge. Xam nga, tey dafa am li nga xamante ne vraiment waruñu ko woon dégg ci régime bii nii, muy régime mu Ousmane Sonko ak Diomaye, Diomaye Ousmane Sonko du moins. Xaaruñu leen ci woon ci lii, sincèrement, parce que dañu jàpp ne bu fekkee dafa am ay victimes, ñu war leen dédommager ci li nga xamante ne jotoon na fi xew. Man jàpp naa ne loolu justice moom moo ko war a kii. Justice moo ko war a moom moo ko moo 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 liggéeyam la quoi. Justice moo mën a taxaw ne kii victime la, kii responsable la ci li nga xamante ne yàqu-yàqu yu fi war a am la, ñu ba pare def liggéeyam. Loolu justice la, moom moo war a am taxawaay boobu. Mais c'est pas un parti politique bi nga xamante ne ñoom, par le biais d'un ministre, moom mooy xool naka lay def pour jéem a réparer ay situation yi nga xamante ne amoon na fi. Voilà, donc vraiment dafa nekk li nga xamante ne lu ñuy ñaawlu la. Lu ñuy ñaawlu la, parce que li ñu dégg ne fee yooyu xew na depuis ci Tabaski bi. Ñoom ñu yor benn déjà benn 108 millions bu nga xamante ne bon, ñu ngi doon ko jox des 35 000, 35 000 ci seeni militants. Donc loolu dafa nekk li nga xamante ne vraiment Sénégalais yi xaaruñu woon loolu. Sincèrement, xaaruñu woon loolu. Te dañ ciy xaar tamit justice mu def ci liggéeyam, mu édifier les Sénégalais ci yan condition lañu joxee suñuy 108 millions. Maintenant, 5 milliards yi ñu wax. 5 milliards yi, man dama jàpp ne vraiment li ñu bëgg dugg, buñ ci duggee sax du arranger Sénégal, parce que li fi am ci ay yàqu-yàqu, foo ko natt weesu na ko. Démb déjà maa ngi xool Sénégal. Mu gis ne ñu ma gis ne ñii di waa Auchan dañu ne ñoom yàqule nañ 15 milliards. Auchan kese dañ ne ñoom 15 milliards lañ yàqule.
15 milliards de francs.
Voilà. Donc man jàpp naa ne bu fekkee na nga bëgg a réparer injustice, ñooñu doo leen bàyyi. Bu fekkee na nga bëgg a réparer injustice, am na yeneen privé yi nga xamante ne sont des Sénégalais, ñi nga xamante ne ay petit commerce la ñor. Xam nga, gars yi ñëw taal seen i affaire, violenté leen, këf seen koom, dem seen yoon. Gis nañ fi ay bitiku portable yi ñu pillé, gis nañ fi lu bari li nga xamante ne vraiment gis nañ ko at ay destruction de biens publics. TER, BRT. Donc man jàpp naa ne justice d'abord la ñu war a bàyyi mu def liggéeyam ba mbir mi jeex. Bu mbir mi jeexee nag, justice moom moo mën a déterminer kan mooy victime ak kan mooy responsable fait yooyu noonu. Bu ko defee yoon def liggéeyam. Beneen bi ci des, dañuy wax boobu ba léegi ne bon, da nga leen di dégg sax ci seeni wax, ñoom ñuy anticiper ci yu bari par rapport ak xaalis boobu ñu wax bëgg a séddale. Bon, dégg nañ fi abrogation partielle ak rapporté loi d'amnistie bi. Loolu yëpp ci benn benn affaire, ñu dégg ci ñetti communication yu bokkul, te ñoom seen biir la ñoom ñooy wax ba léegi. Donc vraiment man dama jàpp ne balaa ñu naan foofu, Macky Sall ak régime moom tamit responsable lañ fa ak ñoom, bien sûr, parce que ñoom ñoo waxtaanee woon loi d'amnistie bi. Balaa ñuy baale, nañu xam dëgg bi ba pare. Te tey jii nii, bu ñu jugee ne tey dañuy abroger loi bi, jàpp naa ne premier ministre Ousmane Sonko, mi taxawoon ne cooki fin, mi taxawoon ne Macky Sall dañ koy def comme Samuel Doe, mi taxawoon aussi ne booy mbir mi Voilà, ni na ma rey mbaa ma rey la, wala mbir mi gatsa gatsa la.
Dina ma rey mbaa ma rey ko.
Ak ministre bi ñu gis mu taxaw ci plateau 2STV ne carrément moom bokkoon na ci booy yi doon, moom ñi doon responsable yi doon inciter les jeunes à la violence. D'ailleurs sax moom bokkoon na ci ñi jiite affaire yi. Donc vraiment man jàpp naa ne ñooñu ñëpp, bu fekkee levé nañ, dindi nañ loi bi, ñooñu ñëpp dañu war a dem wuyu ji. Tey foofu la ñu war a àgg, mais ñu bàyyi tappale yi ñuy jiital ci seen ci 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 li ñu bëgg a def. Dañuy rapporter wala dañuy abroger partiellement, loolu mënu fi am. Mënu fi am. On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Dañu bëgg mu leer. Nañ ci dem ba mu jeex. Ñu leer, bu ko defee fee yi ni mel doot bañ fi amati. Xam nga, jeunesse bi xam ne carrément réew mu ñu war a tabax la ñu am. Réew mu ñu war a tabax, mais du réew mi nga xamante ne lu fi jot a baax ñu yàqu ko. Réew moo war a tabax. Yow, li fi jot a baax, BRT, conditions yi ñu ko amee baax na économiquement.
Mën na réparer lu bëri ci activité économique yu sénégalais yi. TER, la même chose. Xam nga, tey jii boo ñëwee tey ba yëkkati sa xeer, war ko sànni, boo xoolee sacrifice yi nga xamante ne moo taxawal lii, waa mais nga war a mën a nekkaat un bon citoyen, xam ne lii du sa taxawaay. Da nga au contraire da nga war a gis di nit di yàq, nga taxaw lijjanti ka ak moom. Donc vraiment, bon, je dis que ne mbir moom vraiment yàkkamte nañ ñu àgg ci abrogation bi. Ba pare tamit di xaar taxawaayu gouvernement bi, lan la ciy doon, ak taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye.
Effectivement, loolu it am na solo ba tey.